Nice. Combat bi kañ la suba?
Demain la, waaw. Waaw, kon yow xamoo combat bi suba la. Yow yaa dama kaa ñu wax ci ba pare, xamoo combat bi suba la.
Ma ci xam man, pour man date bi dama ko fàtte quoi. Mais coach, MMA. Comme ça datu combat ay ñaata, ay délai bi ay ñaata lay doon?
Comme lan? Combat day am MMA, mun nga am par 2 mois. MMA combat yi nga gis fii ay 2 3 mois la.
Ok, comme lamb ay 6 mois ay yooyu amu si.
Waaw, lamb 6 mois day fekk promoteur bi am problème mu xaalis rek di dajale xaalis bi pour fay. Mais MMA ñoom dañoo pare bu yàgg. Loolu différence bi.
Ok. Combat Bombardier bi, adversaire Bombardier bi, est-ce que mën nga ñu ñamal si moom tuuti, nga wax ñu moom mooy kan?
Waaw, adversaire Bombardier bi Ernest la tudd, Ernest. Adversaire Bombardier bëriwul skills, maanaam bëriwul ñam-ñami, ok. Donc c'est un combattant boo xam ne nii du mbër bu du combattant bu réservé. Donc ça veut dire que gisuma lu koy tere mu tàkk ci kaw Bombardier.
Ah bon?
Ragalu teg. Kon Bombardier am na adversaire, mais adversaire bi am Bombardier bi Bombardier am, est-ce que war na doon adversaire boo xam ne nii tey war na mën a jaaxal Bombardier ci biir ring? Ma ne la déedéet, waru koo mën a jaaxal, ndax nag Bombardier léegi war naa mën a miin keppaaru MMA. Donte boo xoolee poids lourd, pour nga xam ku mën sax dafay metti. Xam nga lu tax? Ñoom ñëpp dañoo yor lu ñuy woowee power shot. Power shot nag moom mooy force de frappe. Ak loo ceene ceene ak noo toll toll, force de frappe bi bu dalee dal na, booy kaw da ngay kaw direct. May wax ne combat bi dañ koy teg ci ay plan, muy ñaari façon yoo xam ne ni tey Bombardier war na koo mën a xeexee pour mucc, parce que gis nañ ko dernier combat am bi nga xam ne nii xeex na ko ak ki nga xam ne nii avant dernière Pudzianowski, mooy bi muy jël kaw bi. Ñu gis ne Bombardier da doon avancé ci kaw gaayen bi ligne droit, mais gis nañ ne Bombardier du wéq ak tànk yi. Kon bu boobaa lan mooy aju? Loxo yi rek lay aj jëm ci yow. Mais jëm ci yow, est-ce que loxo yi Bombardier ci kanamam la koy teg? Déedéet. Bombardier buy jëm ci sa kaw, c'est pour dóor la, heurter la, teg la pression. Ma ne la combat bi baax na ci lool bu Bombardier tegee pression kii nga xam ne nii moom mooy adversaire am tudd Ernest. Mais bu boobaa loxo droitam da ko war a arñer mu ñëw fii, loxo gauche am da ko war a devancer tuuti ci kanam gi, maanaam mu romb kanam gi tuuti ci kanam, fermer loxoom. Bu boobaa dana mën a utiliser loxo bi ci kanam, moom la ñuy woowee jàpp. Ginnaaw nag ki nga xam ne ni adversaire am moom ci jëmmi boppam nit bu am yaram la ni Bombardier, mais xam naa ni Bombardier moo koy gën a mobile, mais nag bul fàtte ne il est très flexible. Nit ko am yaram la, am biir, mais ku flexible. Kon Bombardier dafa war a am plan boo xam ne ni tey moom la war a mën a exécuter pour jot ci adversaire am ba gañe ko. Moom mooy lan? Arñe loxo droite bi muy yéeg ci garde bi, jarut muy fermer loxoom, parce que loxo droite bi li ci am solo, bu fekkee ne da nga fermer say loxo, jàppal ne tëj nga sa partie yëpp, maanaam omoplate, flexibilité bi, cou bi, li boy ci li ci suuf ba ci lat yi yëpp yaa ngi koy fermer. Mais bu fekkee ne da koy ibbi nag mu luus, da nga ciy gañe atu. Noo ci gañee atu mooy bu fekkee ne waa ji dalaa dóor crochet, crochet bi mu lay dóor bu la waree dal ci tempe, da ngay am longueur de protéger ci tempe bi. Ça veut dire boo solee gants yi, yëkkati say loxo, tijjeeku nii, bu ci dóoree Bombardier nii lay def. Mais imaginez Bombardier bu fermé loxoom, poids bi ci nekk, waa ji bu ko dóoree crochet ci loxoom mu dóor boppam day metti. Kon looloo waral mu war a tijji loxo bi. Benn ngi noonu, loxo bi ci kanam da koy xaw a fermé, entrefermé. Li mooy entrefermé, ndax bu fekkee ne da ngay xeex, munoo fermer sa loxo tout le long, ndax boo ko dee def say mbagg day chargé, épaules yi day chargé. Kon da ngay def entre ouvert, am une bonne circulation sanguine. Lii moo lay permettre nag ngay dem di tester sa adversaire, maanaam jab, Soo ko dee touché ndànk-ndànk, danaan ah, kii dóoram fóor. Mais saa boo décidé pour dóor, da ngay fermer à la dernière minute. Kon Bombardier war na mën a taxaw ci kanamu adversaire am, arbitre bi sifflé, Bombardier dàq ko, mais bu koy dàq na génnee côté latéral, bu mu ko dàq tout droit ci kawam, ndax dàq tout droit ci kaw nit ki moom mooy indi permettre nit ki rappel la gauche droite ba pare couper sa distance. Bu fekkee ne nit ku mën a bëre la, day bëre ci sa kaw. Bu fekkee ne nit ku mën jujutsu la, day jujutsu ci sa kaw. Et bu boobaa day fekk ni Bombardier kon positionnement bi muy positionné wu day may atu adversaire am mu rappel ko. Te rappel nag lépp ci mën a xew. Rappel day indi kaw, rappel mën na laa jaxase ci biir géew, rappel mën na laa jaxase pas mal sur des affaires yoo xam ne ni tey Bombardier wartu ta may mbër fu muy duggee ci biir aksam di ko dóor gauche droite. Moo tax ma ne ko bu arbitre sifflé, faw nga jël latéral. Jël latéral mooy que ça soit nga dàq ci côté gauche, aj garde, tàllal loxo, utiliser main devant bi sans say tànk sore. Ndax nag bu dee avancé, normalement tànk bi ci kanam moom moo war a njëkk a tegu avant tànk bi ci ginnaaw bi di ko topp. Waaye faw muy respecter toujours distance su tànk yi, parce que distance su tànk yi moo koy wan fan la taxawee ci géew. Distance su tànk yi moo koy wax toujours ñaata déplacement la def pour rendre ci côté bi, parce que nag case MMA noonu lay demee. Loolu la ñuy woowee celui qui a le contrôle. Te mu fexe toujours adversaire bi tànkam nekk ci diggante tànk Bombardier yi, ba nga xam ne nii tey adversaire bi droitam du mën a dal Bombardier direct, day obligé wu mu tourner à 100% pour faire face à Bombardier. Te tourner boobu muy tourner di def 100% pour faire face à Bombardier, foofu c'est l'avantage de Bombardier. Jël latéral, xeex bi da nga koy xeex xeexu latéral, moom moo lay permettre waa ji su yëkkatee loxo nga juwaloo ak moom, jàpp, takk, daane, war ci kawam. Te booy war ci kawam, half garde ngay commencer, maanaam ci pegg. Te boo yëgee doo yëg ci biir, da ngay yëg ci dënn ca ngay toog. Utiliser li ñuy woowee hammer face, maanaam martu ci kanam, maanaam à la place ngay dóoree nii, nii ngay dóoree, martu face, hammer face, loolu la war a utiliser.
Mais ñoom ñaar, kan mooy favori?
Ñoom ñaar, kan mooy favori? Bombardier mooy favori.
Ah bon?
Waaw.
Pourquoi?
Parce que Bombardier laa gën a xam, Bombardier laa gën a gis ay skills am, Bombardier laa gën a bàyyee xel comparé ak waa ji.
Mais dama seetlu benn affaire si bomb. Reug Reug boo amee combat MMA day wàcc, waaw. Mais bu dee Bombardier, poids bi muy bëree làmb moom lay maintenir yóbbu ko fële.
Mais parce que Reug Reug, c'est pas un heavy heavyweight division.
tax Ay quoi?
Bombardier, c'est un heavy heavyweight division. Maanaam the best plateforme. Bombardier heavy heavyweight division la nekk, maanaam Reug Reug mën nañoo wax mi lourd. Loolu différence bi.
Ke poids lourd quoi.
Waaw, ke poids lourd top. Maanaam dem nañ ba foo xam ne nii dootuñu leen laajati kilo bi, lii nga war a indi ci kilo. Am.
Mais bu dee ñoom Reug Reug day am kii bu leen laaj quoi.
Dañ mënoo romb à 120, 115 ou nangam. Loolu différence bi.
Ñoom ñaar, kan la si xeexam gën a doy?
Bon, la vérité laa lay wax, Bombardier xeexam doy na ma, mais je vais pas aller trop dans ce domaine-là parce que booy xool l'autre, parce que leur carrure, façon bi ñu formé woo pour ñu xeex comme Bakary buy boxe wala Mayweather wala Habib wala Francis Ngannou buy xeex, seen carrure permettre leen ko, mayu leen ko. Façon bi ñu formé woo du leen may comme li ngeen tàmm gis, ngeen koy gis ñoom ci ñoom. Tout dépend de la taille de tes carrures. Bu fekkee ne da nga large, rond, pour nga xeex xeexu poids léger, c'est très compliqué. Boo gisee temps ñoom Mike Tyson dañoo rond, musclé, mais le fait que ñoom ca ba ñuy ndaw lañ commencé boxe, habitude boobu da leen di topp. Comme ñun, man habitude boobu daf may topp. Je fais à 135 kilos, mais je bouge comme si je fais 75 kilos.
Ok, maanaam seen ay moo tere ñu xeex normal quoi.
Exactement, seen poids yi, seen forme bi day lay empêcher. Day mel ni Eumeu Sène. Eumeu Sène dana xeex.
Xeexu normal bu adrénaline boosté wut, kenn nekkul ci kanamam, boxe normal la lay génn. Mais bu adrénaline boosté, da ngay gis ne day xeex vis-à-vis ak formam, day xeex bëgg wane ne daa am doole. Kon mujj gi day ñëw rek day laaw rek di sëgg di mel ne nag di dem rek naan nii, noonu la fay demee.
Ok. Mais Bombardier, bu gañ, ban apport mën a andil ci carrière MMA am?
Bon, Bombardier yi, actuellement on parle pas de carrière MMA parce que Bombardier fi mu toll nii, xam nga lan lay def? Initialiser rek la def. Bombardier dafa ñëw ba dernier moment ci carrière am, mu dugg ci MMA, mu am fulla ak fayda bu mu ci wone. Fi mu toll nii day mottali nii carrière am rek, parce que boo ko xoolee da ngay xam ne c'est quelqu'un qui aime le sport, c'est quelqu'un boo xam ne ni il vit dans le monde des sports, c'est quelqu'un boo xam ne ni il n'aime pas les détails, il n'aime pas les blabla, tu comprends? Donc xam naa ni day continuer nii rek, peut-être deux trois combats après, Bombardier il va se ranger, il va ñëw investir ci ay affaire am, def li muy def. Mais gàcce ngaalaama. Donc mi ngi yee boy yi pour boy yi juste soit prêt dugg ci MMA. Te bientôt maa ngi ko doon dégg muy wax ne sax bëgg na taxawal benn structure au Sénégal. Loo xam ne nii c'est à saluer, c'est à respecter.
Kon yow pour moom day xeex pour le plaisir nii rek.
Mais oui, mais parce que Bombardier moom moo la gën a xam ne mënut a dem UFC, l'âge ne le permet plus. Donc il fait ça parce que il aime ça, il le fait pas pour l'argent, hein. Xaalis yóbbu ko fa. Il fait ça parce que il aime compétir, c'est un compétiteur, c'est un gagnant dans sa tête, tu vois.
Mais kon combat suba bi amul enjeu kon.
I am na enjeu kay.
Ah, moom bu daanoo garaawul kay, bu xeexee ñu gañe ko garaawul.
Moo wax ne bu daanoo garaawul.
Mi ngi fin de carrière.
Waaw, mais fin de carrière, ça veut dire quoi? Moo tax yéen vous êtes pas des sportifs, perte kenn bugg ko. Moo tax maa ngi naan la Bombardier, il a un esprit gagnant. Mais bul fàtte ne drapeau Sénégal lay yëngal fële. Kon du question bu daanoo garaawut, ça veut rien dire bu daanoo garaawut. Suñ paawu jàkk yi sax, bu ñu nodd ci jàkka yi, paabee bu gënee neex baat paabee, ay doomam dañuy ruus.
Ah, loolu dëgg la.
Naan sa papa buy nodd comme mbott.
Ah, loolu dëgg la.
Mais voilà, donc nag dafa am ñoo xam ne esprit gagnant la ñu am. Bakary, c'est un gagnant dans sa tête.
Mais selon toi, moom ay ñaata combat moo ko dese pour mu raccrocher?
Ba gis nga nag, des fois il y a des questions yoo xam ne c'est typiquement sénégalaise, hein, tu vois, ça c'est des affaires yoo xam ne nii tey c'est à Bombardier de décider. Bombardier moom moo war a décider ñaata combat, yaramam lan la ko permettre pour mu defar.
Mais fi may waxee mooy ak règlement MMA, comme kay xam nga ko. War na xam exactement âge bii la am, kon normalement su bëriwaatee ñaar wala ñett.
Est-ce que xam nga ne Bombardier mën naa defaat 10 combats ci règlement wu MMA? Xam nga lu tax? MMA dañoo respecter les anciens, MMA dañuy respecter les ténors. Xam nga lu tax? Dafa am lu ñuy woowee exhibisé, ça veut dire so yoo xam ne nii combat yoo xam ne nii exhibition lay doon. Bombardier, est-ce que xam nga ne mën naa bàyyi sax di ñëw di def ay combat yoo xam ne ni exhibition lay doon, ñu koy fay plus, même bu fekkoon ne jeune la di xeex, wala xamoo loolu?
Ok.
Xam nga Sénégal combat exhibition yi dañuy jël ay Pawlish ak ñoom. Bu dee MMA dañuy jël les anciens. Fay leen xaalis bu bari, sponsor yi ñëw. Mike Tyson amoon na ko fi barki démb. Ay jël leen ñu commencé waat ñëw, ñu ne la xoola màggat na, mais ba tey mi ngi garder skills yi mu garder woon, bëgg na sport, mi ngi topp sport, mi ngi follow sport. Bombardier, il ne sera pas un vieux dégueulasse, il sera un vieux toujours en forme.
Mais ñoom loolu ay ree la leen di def quoi, wala?
Non, dañ lay wan ne la le IQ, le savoir existe même si t'as 100 ans.
Ok.
Loolu da leen di permettre ñu mën a pénétrer ci yeneen organisation yi, ñëw fa doon fa ay directeur, doon fa ay directeur technique, ay staff. Lu Sénégal loolu seen problème, amuñu staff technique, xamuñu le staff technique. Da ngay xëy rek jël ma xujja Jóob mi nekk ci koñ bi te naan ko moo yàgg ci koñ bi, mooy staff technique bi.
Si.
Mais nag dañuy jël ñoo xam ne nii Ñii ñu jël nii, c'est des personnes yoo xam ne pratiquer nañ ko, xam nañ ko, miin nañ ko, def nañ ay combats yoo xam ne ni c'est exhibition, teg ci xam nañ règlement bi.
Ok, mais doo dem laaj Modou Lo Ama Baldé.
Waaw.
Combat bi ay mois, ay kii moo si des daal mat, est-ce que mën na weer sax ay jours?
Bon, waaye ay jour moo ci des, mais dama la koy waxaat, nee naa la bu dee doole, Ama ko doole boo bëggee dégg dëgg. Gis nga fii.
Waaye moo gën a taxaw Modou.
Non, yéen lu ngeen woowee taxaw?
Bon, ci gisin quoi, bon laa bëgg.
Daam Seen, Daam Seen ak Modou Dia, ku gënoon a taxaw?
Daam Seen.
Ku daan?
Modou Dia.
Ba muy daan, lan la daan? Bi Modou Dia di daan, lan la daan? Muscle yu taxaw, non?
Bopp.
Bopp ak lan? Ak muscle yu taxaw.
Waaw.
Donc ça veut dire quoi chez vous? Man moom laa lay wax, man ni may analyser ak nit ñi ni ñuy analyser du benn. Li may wax ci sport ak nit ñi li ñuy wax ci sport du benn. Fi may xoolee ci sport ak nit ñi fi ñuy xoolee ci sport du benn.
Ok, léegi yow fan nga teg ni Ama Baldé moo ko doole Modou Lo?
Parce que bind bi moo bokkut. Ñu bëgg kook ñu bañ ko, mu neex Ama wala mu naqari Ama, wala mu neex Modou wala mu naqari Modou, bind bi moo bokkut. Da nga bokk ak nit ndey ak baay, yéen ñaar bonde bokkoo leen bind, nga mag ko fuuf, booy bi gën laa dëgër, ëpp la doole.
Loolu am na.
Waaye ci xeex da nga koy duma. Lu tax? Parce que yaa ko gën a xam lan mooy xeex. Waaye da ngay moytu ngeen jàppante, ndax bu ngeen jàppante da lay daan, te bu la daan xeex jeex na.
Loolu am na.
Nañu utiliser xel yi, bàyyi fobeeg bay bayal geeg xëcc xëcc beeg ñàngan ñàngan bi, loolu doxul.
Mais boo ëppee nit doole, mu gën la nekk ci forme.
Mais looy woowee gën a nekk ci forme? Parce que nekk ci forme, ça se voit pas.
Mais ñaan kuy entraîné, ku entraîné coach, boo leen tegee di nga xam ni kii moo gën a taxaw.
Moo tax man la looy woowee forme, parce que forme nañ ko toj. Extérieur bi mën naa nice, dagg bi nice, mais bu fekkee ne amoo fond, amoo endurance, amoo cardio, te rien. Day mel ne Lamborghini bu bees tàq mais amagul moteur, du daw. Fàttalikul jamono ñoom Manga 2.
Si.
Mor Kankang, Youssou Ndour.
Si.
Moo tax ma ne lan ngeen di woowee forme? Li leen bët may wala li leen xam-xam may?
Ok.
Daa am luy bët di maye, am luy xam-xam di maye. Nee naa la entraînement dafa am nu muy jaaree yoon, dafa am lu ñuy woowee structure de base. Structure de base boobu noonu Modou Lo ñàkk ko. Mais est-ce que xam nga ne Modou Lo daa am bind boo xam ne nii mënut a dépasser sa bind laa? Ndax nag gënoon na fee soxla poids te mënu ko woon a am jamono bi muy commencé di bëreeg ñoom Lac de Guiers, ñoom Gris Bordeaux, di jël punkal yi. Jamono jooju Modou Lo jëm naa essayé def nu ne pour toll ni mu war a mën a toll, mais day xool ne am na yenn toll nii bu ko dépassé dootu amati bëreem, peut-être cardio bi di ko mate. Kon mu resté indi système bu muy bëree ba génn ci. Mais nag bokkut ak Ama. Boo xoolee Ama digganteem ak Malick Niang, état de forme bi Ama Baldé indi digganteem ak Malick Niang, soo ko jëlee teg Modou Lo foofu, da ngay xam ne doole doxul jàmm. Dañu waxante dëgg. Mais ndax Ama am na état de forme bi mu indi contre Malick? Waxuma la Ama état de forme bi mu indi contre Papa de.
Ok.
Contre foofu Papa da foofu Ama dafa juum.
Contre?
Papa Sow, état de forme bi mu indi.
Dafa bëri quoi.
Foofu Ama dafa juum ci état de forme.
Dafa diis quoi.
Waaw.
Ok.
Moo tax daan bi yéex, gaawut. Moo tax mais bi yéex. Boo seetaanee Ama Baldé Nes, état de forme bi mu indi foofu moo ko permettre bi ko Nes tëggee mu daanu jugaat, mu sëpp jugaat. Mais ba mu demee utiliser doole, gis na dal na ci kaw forme Nes. Xam nga forme am, xam nga Nes amutoon muscle. Mais pourtant Ama moment boobu mi ngi dagg, bi mu dalee ci kaw Nes lu xew? Daanuwut. Kon moo tax ma ne daa am luy bët di maye, am loo xam ne intérieur la.
Boy Naar, Boy Naar Faal, Boy Naar Faas.
Waaw, Boy Naar, waaw.
Musul néew doole, musul néew kattan.
Si.
Ñaata mbër la fi farañ fàcc gaa duñ ko doon wax Boy Naar biir bu rëy, neexal combat, ñëw fecc, mais dafa am doole. Biir nit mën na di lang muy entraîner di am doole ni ngay amee doole, biir baa rëy rek.
Mais Ama Baldé, combat bu des 20 jours et quelques. Yow loo koy maytuloo sur le plan physique, mystique, tout lépp loo xamante ne mbër da koy am rek, lan nga ko si maytuloo?
Dinaa la wax ne la bu dee may Ama, du ma def open press, benn ngi noonu.
Pourquoi?
Mais logique dafa am. Ama Baldé dafa soxla roi des arènes, Boy Niang di wër roi des arènes. Kon du ñàkk nga gis ay Pikinois yoo xam ne ni ay dëmm la ñuy doon, ay segg la ñuy doon, ay jasit la ñuy doon. Lépp lu ñu war a mën a def pour xañ Ama Baldé dinañ ko jéem a def. Te bu Ama taalee fii taxaw ne day def open press, bu boobaa du waa Parcelle ñoo fay dugg di ko xañ de, waa Pikine fay dugg xañ ko.
Non, ko attends, attends.
Waa
Pikine nee nañ Ama jël roi ak Boy Niang jël roi yëpp ñoom benn la si ñoom la lay wax.
Ay fen la. Loolu lem la. Lem, xam nga luy lem? Sotti lem te naan ku njëkk a mar kan la? Ku njëkk a mar rek baax na. Mais Yàlla dafa def kii njëkk a ñam mooy Ama Baldé lañ tëggal ak Moodu. Boy Niang mooy deuxième position. Moo tax ma ne la Ama bum sax def ay open press, bu mu tijjil boppam kenn ci làmb ji, na dëxuñu ak ay mbokkam. Loolu wax ci.
Da nga jàpp ni am na ñoo xam dañuy ñuy xeex Ama.
Loolu nag kaay ma wax la, du tey laa ko wax de, dama leen ko yàgg a wax. Bañ ne Ama Baldé Modou Lo. Ñu jékki-jékki mu Ama Baldé jël Gris, jékki-jékki promoteur yi di wax Modou Lo Boy Niang, waa kër Boy Niang accepte combat bi, ci la salte duggee, dégueulasse duggee carrément. Kon amutul lu ñu fay defar, ay ñoo bokk ndey ak ñoo bokk baay ak yëpp ay fen la. Kenn ku nekk yaa ngi dàq jëmale sa biir kër, loolay wax ji.
Kon yow, kon li Boucher Ketchup waxoon, yow da nga koy confirmer quoi.
Déggoo li ma la wax, man topp ma ci lu Boucher di wax, waaye dama la wax ne la Bakary li muy wax moom la concerné. Dama ne dañuy fen. Ama ñàkk lii moo leen gënal lépp.
Si coach, li nga wax garaaw na ne coach.
Non, garaawut de. Ci naafeq yi day garaaw. Ci ñi nga xam ne dañoo ñemee fen, ñeme kàcc day garaaw. Ci ñi nga xam ne dañoo ñeme laamisoo bañ ko leen mere day garaaw ci ñoom. Waaye dama ne la tey buñ sañoon Ama du daan, boo bëggee dégg dëgg.
Mais yow ñan ngay wax, mbër mi si boppam wala ñi muy àndal wala supporters yi wala ñan?
Pikine laa la wax. Xam nga ba tey tudduma si ko supporter. Pikine mooy fan? Ma ne waa kër Boy Niang. Lu tax? Parce que du Eumeu Sène moom moo war a bëreeg Modou Lo, Boy Niang moo war a bëreeg Modou Lo après, right? Kon li may wax dafa leer. Dama ne waa kër Boy Niang buñ sañoon Ama du daan Modou pour ñoom ñu bëri roi, parce que roi des arènes ñëpp koy jooy, ñëpp ko bëgg a jël. Kon foofu du lu ñuy xalaat sax di xalaat naan non bu ko frère am jëlee, loolu amu fa, amul affaire de frère. Fii làmb la, dañuy bëri, compétition la. Maag sama mag bu góor dañ daan dem compétition, buñ dajee final damay tegal maama, du ma ko may dara, barke Yàlla musuma ko may dara.
Mais
fu ma ko fekk final wundel ko.
Coach, Ama ak Boy Niang ñoom ñaar ñëpp drapeau Pikine la ñuy défendre.
La mooy drapeau wu Pikine yow?
Mais Pikine, Pikine, Pikine mooy Pikine rek, drapeau Pikine.
Drapeau wu Pikine.
Comme Parcelle ni mu ko amee, Guédiawaye am ko.
Lan mooy drapeau wu Parcelle pour yow, lan la?
Ah, mënu ma ko définir de.
Ba fi taxawee naan ma drapeau wu Parcelle, yow barki démb Zos amu fi combat, da ngaa gis waa Jàmbaar Wrestling ci Zos. Drapeau wu Parcelle ngay wax de, déglu ma bu baax laa la wax.
Mais Gora Sock mu ngi fa woon.
Dama ne drapeau wu Parcelle laa la wax. Xam nga dama gisee boo bëggee dégg-dégg, gis nga gox boo taxawee ne da ngaa doon gox di xeexal benn gox di wëndeel drapeau, yéen ñëpp da ngeen di boole nekk ci benn écurie, yaa ngi dégg?
Mais loolu mënul nekk ci làmb.
Ba léegi bu mënul nekk ci làmb nag, kon nañ bàyyi fen yeeg duul yeeg kàcc yi te naan Yàlla na ko Yàlla defal mu daan, te fekk ne au fond de toi da ngaa bëgg mu daanu ba nga ñëw bëri. Looluy wax ji.
Mais 100% am na, bokkuñu écurie, mais 100% am na.
Wax naa la, nee naa la bu leen dugg ci détail boobu, ça n'existe pas. Moo xam muy Fass, moo xam muy Parcelle, moo xam muy ginnaaw raay, moo xam fu mu mën a nekk. Laa la wax fii, mbër mu nekk yaa ngi ñaan Yàlla dugal couronne bi sa biir kër, dugal millions yi sa biir kër. Mbër bu ne ma du dëgg rek na génn taxaw na du dëgg. Mais la
Mais loolu dëgg la, li nga wax dëgg la. Mais terewul nga yéene keneen ki jàmm quoi.
La mooy yéene pour yow, luy yéene?
Yéene maanaam sa xol nga am ba nga bañ a soxore nit ki, genre mu gañe wala dara nga yéene ko.
Mais làmb nag yëfi dëmm la ak yëfi soxor. Làmb yëfi dëmm la, yëfi soxor. Ama Baldé ñaata at la toog bëriwul?
7 ans.
7 ans. Est-ce que gis nga mbër mu jóg jël xaalis wala jël dara yóbbul ko?
Ah, boo ñaaneel ba mu jëlee avance jox na ko si, may na ko.
Booy, xanaa déggoo li ma la wax?
Waaw.
Xam yaa ngi ree, xam yaa ngi wax di ree, mu leer la yow li ngay wax fondewul.
Mais Boy Niang moo ko wax.
Mais moom laa la wax, man waxuma li Boy Niang wax, man dama lay wax réalité bi nga xam ne moo mën a am te moo mën a nekk, te waxi Bakary du fanaan àll. Dama la koy waxaat, waxi Bakary du fanaan àll de. Barki yaa rasulillahi, du may waxantu.
Mais coach, li ngay wax nii, est-ce que du tax waa kër Ama buñ ko déggee di maytoo ñeew ak yooyu?
Soo yëy luñ mën a moytu nañ ko moytu, mais luñ mën a moytu nañ ko moytu, mais c'est normal. Eh, soq amu fi woon tàkkusaan ne mbëri dañ koo sot.
Waaw.
Mais bro, dafa am loo xam ne da jëruñu la koy jàngal ñaari yoon, ñetti yoon.